Bismillahi rahmaani rahim. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne iqra, jàngal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bismi rabbika, sa turug boroom, allazi ma nga xamante ne xalaqa, moo bind lépp lu am ci kaw suuf, Yàlla moo ko bind, moom moo ko sàkk. Waaye jànge nañ ci aay bi ni kat sunu boroom subhaanahu wa taala lépp lu mu bind rek mu ngi ko bind ci turam bu màgg bu tedd boobu. Jànge nañ ci kon fii la nit ki war a bàyyi xel ba lépp lu muy def mu tudd turu borom bi subhaanahu wa taala bu bëggee mu am barke. Mbokk yi, sunu borom waxaat ci ñaareel aaya bi ne xalaqa, moom moo bind, al insaana, doomi aadama, min alaqin, ci lumbug deret bu bàyyeekoo ci góor ak ci jigéen, ñu gën koo xam ci man yu ak deret. Mbokk yi, sunu boroom subhaanahu wa taala waxaat ci ñetteelu aaya bi ni iqra, jàngal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa rabbukal akram, sa boroom mi nga xamante ni moom moo gën a tabe képp kuy tabe, moom mi nga xamante ni tabeem ci la doomu aadama bi mën a dunde, tabeem ci la doomu aadama bi mën a tabaxe ay kër, mën a jënd ay oto, mën a dund dund bu mucc ayib. Moom suñu boroom ci tabeem la doomu aadama mën a defee lu nu mel. Ñeenteel aaya bi, boroom bi subhaanahu wa taala ni ko alladi, boroom bi mooy ka nga xamante ni allama, moo xamal, bil qalami, bind, moo xamal doomu aadama ba mu mën a bind. Mbokk yi, nee nañ ki njëkk a bind ci kaw suuf mooy yonente Yàlla Idrisa. Ki ko ko jàngal nag am nañu ni Jibril la, ñenn ñi ni déedéet, moom yonente Yàlla Idrisa dafa ñawoon xel lool, màccoon lool, muusoon lool, moo tax ñu ni moom moo njëkk a jël xalima daal di bind ci kaw suuf. Waaye kan moo ko xamal? Borom bi nee na man mii maa xamal ki njëkk a bind, maa ko xamal ni ñuy bindee. Mbokk yi, borom bi subhaanahu wa taala wax ni allama, moom moo xamal, al insaana, doomu aadama, maa lam yaalam, lu mu xamul woon. Moo xamal doomu aadama lu mu xamul woon. Lan la doomu aadama xamul woon? Moo ko xamal nan lañ mën a tabaxee kër, nan lañ mën a defaree oto. Waaye moo xamal doomu aadama bépp matériel buy nit di jëfandikoo, moo xam ay portable wala télé wala lépp la nga xamante nit mi ngi koy jëfandikoo, Yàlla xamal doomu aadama ba mu mën a defar lu ni mel. Xool leen avion ni mu yéemee di naaw ci kaw te amul lenn lu ko téye, te day naaw ba yegg fa mu jëm te du wadd. Loolu xel bi nga xamante ni moom moo ko defar. Suñu borom nee na man maa jox doomu aadama xel bu ni mel ba mu mën a defar lu ni mel. Xool leen bato ni mu mel di daw ci ndox la nga xamante ni tey boo jëloon benn weñ sànni ko ci géej mën naa suux, ñu defar ko ba defaree ko na nga xamante ni mënta suux. Xel boobu ki nga xamante ni moom moo ko may doomu aadama, borom bi la subhaanahu wa taala. Moo tax borom bi wax ni kàllaa, dëgg-dëgg nag, innal insaana, naka doomi aadama, la yatxaa, dana bew, la yatxaa, dana bew. Am na ñu ko firee Abu Jahlin la ci borom bi subhaanahu wa taala di waxal. Waaye kañ lay bew? Araahu staxna, bu gisee koom-koomam day daal di bew. Mbokk yi, am na ñoo xamante ni saa bu ñu amee koom-koom dañuy naagu, fàtte Yàlla, jàpp ni képp ku ñu gis leen ñoom ñoo la gën. Waaye borom bi subhaanahu wa taala wax ni inna ila rabbika rujaa, xanaa xamul ni kookee te am koom-koom yooyu ba daal di bew, xamul ni moom ak koom-koomam yépp ci man la ñuy dellu siwaat, man borom bi subhaanahu wa taala. Ara ayta a absarta, xanaa gisoo yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa bàyyi woo xel, allazi, ka nga xamante ni yanha, dana tere. Am na ñu ni Abu Jahlin la woon. Kan lay tere? Abdan, dana tere yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, abdan, jaam, iza salla, bu daan julli. Nee nañ Abu Jahlin la ci borom bi subhanahu wa taala jublu, ndax bu daan fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan jaamu, da mu daan julli di jaamu Yàlla, daka daan tere lim daan def, waaye daan ko doyadal. Borom bi subhanahu wa taala waxat ci beneen ay ar ayta, xanaa bàyyi woo xel yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa gisoo, in kaana, ka nga xamante ni alal huda, mi ngi ci am njub, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ la ci borom bi jublu, wala ka nga xamante ni dafa nekk ci yoonu siraatal mustaqim, sax ci am njub, aw amara, muy digal, lan lay digal? Bi taqwa, ci ragal Yàlla, muy digale ak ragal Yàlla. Ara ayta, ndax bàyyi nga xel yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax teg nga sa bët, in kadaba, ka nga xamante ni weddina.
Wa tawalla, ba pare du mooyu yoonu borom bi subhanahu wa taala, du mooyu la yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du mooyu ma man mii di sa borom, waaye di bokkaale Yàlla, di jaamu kaneen ku dul man borom bi subhanahu wa taala. Yaa ngi koy woo mu daal lay won ginnaaw, won alquran karim ginnaaw. Alam yaalam, xanaa kookeekat dafa foog ni, am nañu ne Abu Jahlin la ci borom bi subhanahu wa taala jublu, dafa foog ni moom Abu Jahlin bi anna Allaha yara, xanaa borom bi gisu ko. Kàllaa, dëgg dëgg dëgg, la in lam yantahi, bu bàyyiwul la muy def moom Abu Jahlin, la nasfaan, danañ ko duma, danañ ko mbugal, danañ ko sànni bi naasiyati, sànni boo xamante ni boppam lañuy jàpp daal di koy sànni ci safara. Naasiyatin, jëmm boobu nga xamante ni jàpp nañ boppam, mooy kan? Kaasibatin, ka daan weddi, te nee nañ Abu Jahlin la ci borom bi subhanahu wa taala jublu. Xaati a, daan mooy Yàlla, daan def ay bàkkaar moom Abu Jahlin. Fal yaddoo, daan nañ ko woo moom Abu Jahlin, naadiyahu, ca jotaay ya, sa penc bañ daan toog, fa lañ ko daan woo moom Abu Jahlin. Mbokk yi, nee nañ Abu Jahlin bu mësaan a génn daan romb waa dëkk waa Màkka, dañ koo nawoon lool. Ndax lan moo tax ñu nawoon ko? Li mu amoon koom-koom. Am nañu ne bokkoon nañ ci ñi gënoon a riche ci Màkkatal Mukarrama. Ba ci jamono bi, yenn saa yi foo romb boo amee koom-koom nit ñi dañ lay woo, di la puukare woo, di la namoo, di la taggal say maam. Waaye boo amul dara kenn du la woo. Loolu nag la Abu Jahlin meloon Màkkatal Mukarrama. Ba penc bu waa Màkka buñ mësaan def seen penc yooyu, dañuy yàkkamte Abu Jahlin génn. Buñ génnee ñu woo ko ngir mu ñëw toog ci seen penc moomu. Ndax mbokk yi, ba léegi ni am na ñoo xam ne dañuy am contentement ngir ànd ak borom alal, xam naa diw ndax lan, wala toog ak naag diw ndax lan, ndax borom alal la, milliardaire la. Noonu la Abu Jahlin nag meloon. Yàlla ni fal yaddoo, daan nañ ko naadiyahu, ca seen penc wa. Léegi nag loolu nag Abu Jahlin das daan namu. Abu Jahlin woo biñ ko daan woo da daan namu ci loolu, biñ tiitaroo bi ko daan waa Màkka daan tiitaroo ngir daan ngir alalam, da ci daan namu. Moo tax bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan woo, moom Abu Jahlin li mu daan wax: ana aktharu ahlil waadi naadiyan. Yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mënu ma laa gëm parce que yow man maa la raw ci lu bëri, ndax man kat waa Màkkatal Mukarrama seen jotaay yu ñu toog, seen pénc yu ñu toog, dañ may bëgg a woo ma ñëw wéttali leen. Te loolu maanaam nga gis gàtt xelam, moom jàpp nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën yonente bi, parce que waa Màkk ñu ngi koy puukarewoo di ko woo si seeni ay jotaay ak seeni ay pénc. Mu jàpp ni loolee yonente bi amul, kon moom moo ko gën. Kon gàtt xel weesuwul lu nu mel. Suñu boroom subhaanahu wa taala di wax ni sa naddoo, danañ ko dugal, danañ ko tàbbil. Ñan ñoo koy tàbbil? Al malaayka, malaayka ya nga xamante ni ñoom lay borom bi subhaanahu wa taala di wax azabaniya. Moom mooy malaaka ya nga xamante ni malaaka yu tar la, yoo nga xamante ni ñoom la suñu boroom subhaanahu wa taala teg ci buntu safara su metti soosu. Waaye nag malaaka yooyu kat danañ jël sa naddoo, danañ ko jël, danañ ko sànni, danañ ko jàpp. Ñan ñoo ko jàpp? Azabaniya, malaaka yu tar mbugal yooyu. Kalla, dëgg-dëgg, laa tuti'hu, yow yonente bi sallallahu alayhi bul mës a topp ki nga xamante ne dafa weddi Yàlla. Am na ñu ne Abu Jahlin la si jublu, bu ko mës a topp. Yow gaal ni nga war a def, was judd, na nga julli, na nga jaamu Yàlla, waqtarib, waaye na nga topp sa borom te na nga ko jaamu yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mu nekkoon tafsir bu ama am solo, mu am ay jàngat yu bari ya nga xamante ni ñëw na ci ayat yi, nga xamante ni wax dëgg Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala mi ngi won ni lépp lu am man maa ko amal, lépp lu doomu aadama xam man maa ko xamal. Kon doomu aadama li mu war a def mooy delloo ma njukkal, te njukkal boobu mooy lan? Mooy mu daal di may jaamu, topp samay ndigal, bàyyi samay tere. Waaye bés bu naagoo ba ma defal ko ay koom, mu naagu fàtte Yàlla, perte na, ndax man mii di boroomam ci man lay dellusiwaat, moom ak lépp la nga xamante ni moomoon na ko. Kon mbokk yi, foofu la ñuy wàcce waat kàddu yi bu baax a baax, di wax ni lépp lu ci dëng ñoo xam ni suñu matadi la ak suñu ñàkk fasaaxa, waaye lépp lu ci jub ñi ngi koy sante boroom bi subhanahu wa taala. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.